Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag ngata koko laa leen indil, recette boo xam dama ko affectionné particulièrement. Sama yaay daan ko woowee nougat. Donc ñu daal di commencé, ñëw jël suñu ay koko, raxas ko ba mu set, vider ndox bi. Gis nga ko, génne ndoxu koko bi, teg de côté. Ñëw nag jël suñu grattoir, commencé di gratter. Man soo leen seetloo sax, gis nga côté bu dijj bi laa jël, ku mu neex mën nga jël bu sew bi. Suñu râpé ba mu daj kàpp, gis nga ko, ba mu jeex, ñu teg suñu cin, ñëw sotti ci suñu 500 grammes de sucre pour noix, trois noix de coco yi, liibaru suukar pour ñetti coco yi. Coco yi nag cherul, benn 500 lay jar, 400, gis nga. Donc recette bi, c'est carrément accessible. Ndox bi nag, soo leen gisee ñu def ko ci pour am caramel bu dal la. Suñ ko toggee ba ndox bi nga gis mu dem, suukar si cristallisé, lu ñuy def mooy continuer di togg caramel bi, bañ a bouger. Gis nga, mu ngi commencé di jël couleur. Buñ demee mu commencé foncer tuuti rek, bu caramélisé rek, automatiquement ñu sotti coco bi yépp. Voilà, gis nga, bu ñu sotti di yëngal, di sotti di yëngal, daal ci sànni benn noix de beurre, mooy morceau de beurre pour ñi ko xamul, maanaam morceau bu ndaw rek. Gis nga ko noonu, da koy indil goût bu neex a neex a neex. Ñu continuer yëngal, ma laal ci tuuti essence muscade, terewul ma daal di ci râpé tuuti noix de muscade. Ku mu neex nga def essence coco pour accentuer wu seen goût coco, ba pare daal di ciy laal tuuti muscade pour aromatiser seen nougat. Bu ko defee, gis nga coco bi génne na ndoxam, jaxasoo caramel bi, mais du tee dañuy continuer di yëngal. C'est trop normal que mu génne ndox bi, te ndox bi c'est important mu génn, parce que bu génnee moom mooy togg coco bi ba mu ñor. Donc lu ñuy def mooy di yëngal, di bàyyi ndox bi di togg coco bi, di évaporer waale. C'est important, très important que ñu togg coco bi ba ndox bi jeex takk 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 ci cin bi, parce que loolu moo ñuy permettre après ñu buñ ko dankee mu nangu. Sinon bu amee ndox, buñ ko dankee day tasaat, du nangu. Donc gis nga, ci procédure boobu dañ nekk di togg, di yëngal, di bàyyi ndox bi di jeex. Gis nga, ndox bi mi ngi commencé di jeex. Léeg-léeg ma daal di jël kuddu gi bës tuuti pour xool ndax ndox bi mi ngi des ci coco bi ba tey. Voilà, gis nga, ma nëpp nëppal comme ni ko Alaaji di waxee, dem ñëw, gis nga, xool mu des tuuti ndox, ma continuer di togg. Voilà, di ko togg ba ndox bi jeex tàkk ci coco bi. Gis nga, amatul ndox. Voilà, instant bii nag baax na. Lii moo tax waruñu togg caramel bi bu mu xëm. Bu ñoree rek nañ ci def comme ça. Bu caramel bi boo ko toggee ba mu gën a poussé, gis nga couleur bu rafet ngay am. Mais su caramel bi xëmee rek day amer, te su après suñu couleur ngata koko du rafet. Gis nga ko nii, ñu dank essayer, gis nga day nangu dank bi parce que amatul ndox. Soo xoolee sax sama loxo yi, gis nga amul benn ndox, diwlin kese moo si nekk, mooy huile de coco bi ak xanaa morceau beurre biñ ci sànni. Voilà, bu ko defee ñu daal di koy dank dank yu yem. Gis nga ko noonu. Voilà, xool na mu rafetee. Daal di koy dank ba mu yegg, ñu dressé leen ko mu ñuul ñàkk. Gis ngeen ko, lii lañ leen indiloon tey. J'espère que liñ leen indil neex na leen. Soo leen déggee nag man leen dama ko affectionné particulièrement, mooy ndeysaan dama ko daa defaral sama yaay, di ko ko jaayalil. Dama ko daa defar, def ko ci siwo 5 kilos, dem jaay ko ba mu daj kapp, ñëw versé ko, mu joxaat ma, ma dem marché defaraat ci ëllëg sama demaat jaayalil ko ko. Ma di ko ñaanal yàlla na Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, moom ak sam papa ak mboolee mu jullit ku ñàkk sa wayjur, yàlla na Yàlla yërëmal leen ko ci barke Seydina Muhammad. Lii lañ leen indiloon tey. Mu ko daa woowee nougat, xaw ma ndax mooy tur bu adéquat bi, mais noonu la ko doon woowee ndeysaan. Ñu ci bëri nag xamee ko ci turu ngata koko. Lii lañ leen indiloon. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer. Soo leen amee ay question, ci commentaire yi la.